Man mosuma ñëw fekk gàlle ba.
Mais pas xam nga ni pero sama yaay moom dafa toog day génn rek. Xam naa seen natt yi moo tax.
Mais nag da nga wax muy toog nag, xam nga nga may ma sans sax mu ñëwee nga présenté ma ko.
Ñëwee naa ko wax mu toog.
Ah mais ne ko mu toog waaye.
La bëgg Yàlla nay jàmm.
Mais sinon nag.
Ça va.
Temps yi am nga looy diwoo de.
Yaa fi jaar.
Looy lan?
Xam nga ne loolu ci sama secret yi la bokk.
Ba doo ma ko wax.
Dama koy nëbb.
Grand.
Bàyyi ma jenc ko.
Ah. Yéen xale jigéen da ngeen a bëri fem nag. Mais yaa ci raw nag.
Loolu la ñu moo ñaalee nag. Xam nga rek. Fem yàqul jigéen yow tamit.
Waaw, c'est ça nag, mooy loolu, damaa bëgg jigéen ju pare.
Kon am nga ko nag.
Jeex na tàkk.
May nii toog.
Foo romb ñu ne séeréer dina sa ngeen ne.
Oh.
Loolu fierté la.
Ma ciy bëgg sax.
Ah, man daal rëccu ma lu tax ma ne la je t'aime quoi.
Papa, xam nga ni yow maa la gën a bëgg.
C'est sûr.
Billaay.
Foo ko teg?
Xanaa xamoo ba lu ci weex lu ñuul kenn mënta dem bàyyi sa morom. Maay luy weex, yaay luy ñuul.
Même bu dee ay naa sax, man bëgg naa.
Du ma la mës a naax.
Bu la neex sax ndax.
Yàlla tere. Leer.
Allo.
Allo, oui bébé.
Waaw.
Waaw, yow foo nekk?
Ah.
Foo nekk?
Man maa ngi fii nii, maa ngi fii.
Yaa ngi fan?
Maa ngi fii nii rek.
Waxoo ma lu leer bébé.
Ah.
Waxoo ma lu leer. Sànq ba tey maa ngi toog di la xaar.
Waaw, maa ngi ñëw.
Yow yi ginaar yu neex ma la préparé, na nga fexe ba na nga ko fauché nag bii paa moom bu ma fauché moom.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Man ak yow pele ñaa lay doon de.
Waaw, maa ngi ñëw.
Ok, je t'aime.
Waaw. Ah, ok. Non. Sama boy bi ñoom woo, ñoom Tafa, ñoom Babs ay ñoom Daj ñoom doon woo quoi. Sama benn copain.
Pour lan?
Pape Cissé ma war a takk jabar tey.
Non, takk la.
Waaw.
Ah bon, man xamoon naa fii sax.
Non, moom war a takk, xam naa dama fay ñëw dem nii quoi.
Déjà.
Takkusaan bi lañ koy war a xam nga te bo non booy ñoo may xaar toi aussi.
Wa doo toog tuuti. Mer wala gis nag.
Non, xoolal dama fiy ñëwaat. Way,
Yaa ma ko promettre.
dama fiy ñëwaat.
Léegi maa ngi ak moom, boy bi bëgg a ñëw.
Maa ngi lay
Moom de dafa saay saay, moom de dafa bon, moom de bëggul kenn te xamul ki ko bëgg. Danga yor xaalis rek mu daal di def teew. Gëmoo dara sa àdduna, kon looy def si man? Dégg nga ne maa ngi ak moonin moo tax nga ñëw. Tey de doo si dal ndaxte man de yeewu naa.
Allô? Oui, ma belle, ça va? Ci loo nekk? Mbaa yaa ngi am jàmm? Man de sama fois daf fi war a ñëw tey. Te dama koy préparer ay ginaar ni yaa ma gën a xam, ma bëggoon nga ñëw jàppale ma ci togg bi. Est-ce que dana mën a nekk? Mën a nekk. Ok, d'accord, amul benn problème.
Tey de doo si dal ndaxte man de yeewu naa. Bàyyi ma ki ma bëgg, maa ngi nekk ak moom. Yow de demal sa yoon, gëmoo dara yow. Bokkoo sama genre yow, yow de gëmoo dara. Na du maag yow, yow de gëmoo dara.
Oui, j'arrive.
Hello, mon petit chou. Comment tu vas?
Ci loo nekk? Yaa nekk nii.
Yaa ngi mool.
Moo ma dara, yow mi laay jàppale. Suñu waxtaan xajul fi, yegg si biir ma delloo ko
Ah, yaa ngi def leer de. Am nga gan tey daal.
ak jàmm.
Waañ baa ngi xeeñ neex de.
Yow gis nga bëgg daa sori sama xol, yow tamit nag kooku mooy sama papa.
Gis naa ne bëgg nga ko.
Ah tamit aw ma bëgg rek, am na kuy fëgg sax, xam nga ko xam naa moom la.
Aw mu bëgg. Te man sa ñëw ma toog ma xoolaale ci ginaar yi.
Damay bañ ma nga gis ko nopp de, nga nopp ko de cay. Loolu laay ragal nag.
Lu ma def loo sama doomu ndey nga.
Baax na, xaaral ma ubbi ko rek.
Ok. Ci aw suba.
Ah, sama ci loo nekk?
Ça va.
Namu naa la de.
Voilà.
Tey moom boo ma poussé woon du la arrangé.
Waaw, du posé rendez-vous.
Ah.
Man kaana la.
Baax na ko.
Yow de gëmoo dara. Dafa saay saay, dafa saay saay, dafa saay saay, boy bi gëmoo dara.
Toogal. Dalal ak jàmm. Tey moom loo gën a bëgg moom laa la préparé.
Dama xëcc ci penn nga ne ma le fait que nga woo ma nga ne ma ay ginaar rek.
Ah, ndax xam naa ne moom nga gën a bëgg tamit.
Ñëw. Oui, dama ko bëgg de.
Dëggam de.
Yàlla tere.
Moom laa la préparé yu saf saaf, mais damay bañ na nga gaañ ci sa bopp.
Tuuti ndànk lay def. Waay.
Baax na kon, xaaral ma egg ca waañ ba.
Waaw.
Xel la lu sedd. En même temps tamit am na sama benn xarit boo xamante ne moom daf la bëgg a gis, su may waxtaan sax daal dana ma moom daal sa copine boobu war naa kaa gis.
Sa xarit yi ma bëgg a gis mu bëri. D'accord, maa ngi lay xaar.
D'accord, xam nga dem te ñëw.
Ok.
Dafa saay saay, dafa saay saay, dafa saay saay ba
Ci Awa Sougou.
Aya, kii laa la doon wax, sama copain bi la.
Papa, yu la def fii? Mais attends, damay rêve wala lan? Awa Sougou, nga nekk kii salan la?
Kii sama copain la. Kii laa la doon présenté.
Awa Sougou, waxul dëgg, yow waxoo dëgg si joom boppam.
Lu tax?
Kii ni mu mën a nekk sa copain te kii ñu Awa Sougou loo mënta nekk.
Loo bëgg a wax foofu noonu?
Attends, damay rêve wala?
Da nga bëgg wax que yow man kii damay génn ak yow ëlbatiku.
Awa Sougou, kii laa lay wax sama papa chaque jour kii la.
Hee, kii li mu wax ndax dëgg la?
Eh, amul waxoo ko.
Eh, waxal dëgg laa la wax, waxal.
Eh, kay.
Ma ne nga toog, yow war ngaa dem yow defi sulu na weng nga ne yow yaay daw yow tu oses ça ah?
Joru nga may piis.
Yow yaa ma rusloo.
Waaye kuy jig njaak, yow mi yaay njaak.
Man mii
Awa, mu nekk dañoo yàgg, def nañ 10 ans. Awa, bu trompé di am, yow mii sama xarit yaa ma trompé.
ndax ba ngeen defee 10 ans da ngaa mës a taxaw présenté ma ko.
La moo tax ma la koy présenté?
Yow ma ne xaar, yow tu te prends pour qui?
Pour moi-même, man may xaar di papu kii nekk sama papu, dama bëgg ko lool.
Yow yaay kan? Loolu yéen ñaar, yow loolu yow la concerné, man yow concerné woo ma de.
Est-ce que xam nga ne desit nga fi fekk? Est-ce que xam nga desit nga fi fekk?
Ndesit wala yow yaay xaar.
10 ans yi si ginnaaw ñam ba moom ci man récupéré naa ko, yàgg na. Yow nag jig njaag rek, yow yaay njaag.
Waay jugal.
Ay ay eh eh eh.
Yow yaroo sax xam, yow yaay góor bu bon, yow yaa ma bett, yaa ma rusloo ak li nga tax nga bàyyi ma tax nga bàyyi bépp góor ne yow la.
Kii moom bon li ngay bon. Ki nga Awa Sougou, genre góor ñi ñoo yàq suñu réew, waaye man ak yow suñu amitié du fi